Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ci jataayam bii di almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñu ngi koy baaxu ñu defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci ilallahi ibadallah, di ko doore laay ji nga xam ne saa bu ñu koy def ci lañ koy doore, te mooy laay ji nekk suratu Tahrim, tolloog ay 8: yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Ilallahi ngu noonu, tabarakallahu. Topp nañ ko yéen ba agsi ci thamaraatu tawba, mooy meññitum tuub wala récolté yi ñuy def ci tuub. Professeur, bu fekk noonu lañ koy waxe, sunu boroom wax ñu ne ku tuub, li muy njëkk a amee ca tuub ga mooy ñu faral ko ca ay bakkaaram, mu dugg aljanna. Ñu faral ko ay bakkaaram, mu dugg aljanna. Loolu mooy lim ci njëkk amee. Ñu ñëw tey ci ñaareelu li muy amee ci tuub, li ko tuub di amee ci tuub, mooy tajdiidul imaan. Tuub day beesal ak gëm. Tuub day beesal ak gëm. Kon meññit moom nga xam ne mooy meññitum tuub, tabaarakallaahu, nga xam ne ku tuub am ko. Wax naa ci kon fari bàkkaar, wax naa ci dugg aljanna, bu ci tege mooy beesal gëm. Beesal gëm mooy ki tuub, gëmam gi dafa mel ni ku jëloon oto boo xam ne bii ab oto daa fenqu ca kawam, Yàlla tere, nga dem yët ko tôlier bu mel ni sama tôlier ba Xabaan Jaw, rahmatullahi alayhi, nga jox ko oto bi, mu dugal ko gaaraas, fab seen salimo yi, dagg la jaral dagg, suude la jaral suude, dugal ko bloc, ñu pentiir ko mu génn. Boo xoolee oto boobu, ku la waxoon ne daa dal ci beneen oto, doo ko gëm. Noonu tôlier di def oto la tuub di def nit, di def ab jullit. Noonu tôlier def oto. Kon jullit bi, bàkkaar bi mu def, accident lay niru, ndax accident yi góor xuma oto bi ko def, du ñu ne dafa tey pour accidenté, waaye baatu accident li muy tekki mooy njuumte. Njuumte nga dal ci dara. Waaw, bu njëkk nag bu ko oto masaana def, bu ko indee jox ko tôlier yi ñu tôlier ko. Oto yi léegi nag duñu ay weñ, mu tax àll bi foo romb seen bu yàqu, ndax boo ko mbëkkee fenn, ginnaaw affaire du weñ, du neex a tôlerie. Waaw, mu tax tubarkalla, nit bu amee imaan, tudd baati seede yi, gëm Yàlla ak yonent bi ak dogal bu neex ak bu naqari, gëm àllaaxira ak téere yi ak yonent yi, mu ne bu defee njuumte ci Yàlla yi Yàlla yi tere, Accident lañ koy jàppee. Su ko defee su accidenté, ñu yóbbu ko ci tôlier yi. Tôlier yi tôlerie ko ci wax aajo yépp ñu def ko ca. Tôlier yi ñooy boroom xam-xam yi, ñooy sëriñ si. Waaw, boroom xam-xam yi. Bu dee ci suñum réew da ngay dégg ñu ne ilimaan yi ak boroom xam-xam yi, wala ilimaan yi ak sëriñ yi, wala sëriñ yi ak ustaas yi. Yépp baat yépp dañ koy jëfandikoo ci pénc mi. Ndax oto bi paan tamit léeg-léeg am na ci lool mécanicien moo koy defar, waaye am na ci lool tôlier bee koy defar, am na ci lool électricien bi moo koy defar. Moo tax ñett ñi wax ñëpp ku ci nekk sa rôle, muy rôlu sëriñ, rôlu ilimaan, rôlu ustaas, dañuy bokk ñoom ñépp defar nit ki paan. Su ko defee mu dépanner tegiwaat ci tëli bi. Moo tax ñoom ñett ñooñu war nañu di jege di waxtaan. Ustaas, ilimaan, sëriñ war nañu di jege di waxtaan, di boole seeni kook di waxtaan bala ñu yëkkati xëddeen gi. Ku ci ne barab ba ngay féete wuutu la ca du yomb. Waaw, wuutu la ca du yomb, waaye jàppal ne it kana ca barab bale yow la fa nekkal. Waaw, yow la fa nekkal. Sunu waajur wa ndeysaan Sëriñ Saaliw rahmatullahi alayhi wa radi anhu mas na noo yóbbal bu mel noonu. Waaw, mu ne doomi soxna fu mu nekk na yëg ne doomi soxna yépp la fa nekkal. Nun la ko waxe woon keroog. Waaw, boobu Sëriñ Saaliw Touré ma nga foog Sëriñ Saaliw si. Waaw, yal na Yàlla yokk ki ci dem yërmande, waaye ki fi des yàlla na ko yokk fan wu gudd ak wér-gu-yaram, muy Sëriñ Saaliwu Touré. Wallaay ndeysaan, sunu ndaje ba ca gaaru ceeru Kaolack, gaaru ceeru Cees ba. Waaw, kenn fàtteegu ko waay. Cettt, waaw, kenn fàtteegu ko waay. Man de fàtteegu ma ko maag Papa. Kon tuub noonu lay mel ci aji tuub ji, noonu lay mel ci aji tuub ji. Daal di koy walbatiwaat, defal ko yoon woo xam ne bu ca tegee day daal di mën a moytu ya ko yem defoon ba accidenté, mu jéema moytu yooyee ba dootul accidenté. Waaw, ba dootul accidenté ndeysaan. Ngook ah, loolu lu am solo la, ndax bàkkaar jamono ji nit ki def bàkkaar imaanam àndut ak moom. Laa yazni azzaani xiina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min. Waaw, wala yashribul xamra xiina yashribuha wa huwa mu'min. Ñetti jëf yooyu yëpp bu ci nit kiy def mi ngi ci taamoor, mi ngi ci taamoor. Waaw, góor gaa ngay moy wala jigéen jaa ngay moy, baat boobu ñu tuddee baatu njaaloo, nee na ki ci nekk ci taamoor la nekk. Luy taamoor mooy si imaan moom nekkatul ci yow. Waaw, kay sàcc imaanam nekkul ci moom, kay naan sàngara imaanam nekkul ci moom jamono ji muy def loolu. Waaw, ngoog loolu alayhi salaatu salaam moom la jàngale. Tabaarakallaahu. Benn bis mu toog rek saxaaba yi wër ko, mu ne wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Xanaa ñépp jaaxle, yéen ñiy déglu sax jaaxle ngeen ak man mi wax. Ñetti yoon la giñ, giñ naa ci Yàlla kii gëmut, giñ naa ci Yàlla kii gëmut, giñ naa ci Yàlla kii gëmut. Saxaaba yépp ne tekk, xam ne wax ju rëy lay giñ.
Mu lan ku kan la? Mu ne man laa yu'min, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Koo xam ne ki ay dëkkandoom wóolu wu ñëw ayam. Koo xam ne ay dëkkandoom wóolu wu ñëw ayam, gëmut. Maanaam nekk ci koñ bi ñépp di la móoloo ko muslu, di la laale bant, di la joxañe baaraam. Kooku gëmut, kooku gëmut. Nit bu nekkee ci koñ te waa koñ ba kenn wóoluwu ko fa, lum romb mu dem, lum dégg mu siiw. Waaw, lum romb mu dem, lum dégg mu siiw. Yonent bi ne kooku gëmut. Na tuub loolu, Yàlla jéggal koy bàkkaaram mu dellu siwaat. Kooku kenn gënu koo paan. Waaw, kooku paan bu rëy la yor sax. Waaw, tôlier yëg yooyu xam ne ko kii moom paan bu rëy la yor. Mooy lan? Mooy waa koñ bi wóoluwuñu ko, ndax moom lum romb mu dem, lum dégg mu siiw. Waaw, kooku dafa paan. Waxaat na feneen, laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Imaan tam foofu, koo xam ne kii bëggaloo sa mbokkum jullit li nga bëggal sa bopp, amagoo imaan. Kon tawbatu gi na tajdiid imaan gi ba imaan gi jagaat. Waaw, ma ngay wax ne ca hadis ba ba tey ci wàllu imaan, nga xam ne bu ñu ko gëmee am tajdiid ga, mu ne ku gëm Yàlla gëm àllaaxira nay rafetal ci dëkkandoom. Xam naa nogay dana dégg hadis boobu ndax mu góorgóorlu ca. Ku gëm Yàlla gëm àllaaxira nay rafetal ci dëkkandoom. Sa digganteeg sa dëkkandoo na rafet. Allahu akbar. Sa digganteeg say dëkkandoo na rafet. Boo amee jox leen, buñ la lebee lebal leen, buñ la nuyoo fay leen, boo leen rombee nuyu leen. Waaw, nuyu leen. Buñ ci soolee nga ndokkeel leen, buñ santee Yàlla, buñ ubbulee yaag ñoom, boo toggee yakkal leen, buñ la yakkalee nga jël, te téye saw làmmiñ ci ñoom ak sab loxo. Waaw. Waaye dëkkandoo yi léegi tabarkàlla, nit day dëkk ak nit te du ko xam, du la jéem a xam sax. Waaw, di rombay dem ak ñëw rek, àq yi jolli rek, te bu yomal xiyaame lay yàggal nit ñi ca barab ba du àq Yàlla yi, ndax Yàlla lépp la xejoo, waaye àq suñ diggante lay doon. Alayhi salaatu salaam ci wàllu imaan ba tey mu ne ku gëm Yàlla gëm àllaaxira nay teral gan. Ku gëm Yàlla gëm àllaaxira nay teral ganam, nay teral ganam. Boo amee gan nga teral ko. Waaw, tabarkalla, ci dagan yépp nga teral ko ca. Waaw, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jox ko mu tëdd, dalal xelam, tabarkalla. Waaw. Mu ne ku gëm Yàlla gëm àllaaxira it nay wax lu baax te noppi, nay wax lu baax te noppi. Waaw. Bu njëkk arabisants yi dañ ko naan firé aw liyasmut wala mu noppi, aw liyasmut wala mu noppi. Sunu doyen Xaaji Moustapha Guèye, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, mu ne fal yaqul xayran, na wax aw yiw, aw liyasmut, nee na te noppi. Mu ne duñ ko firee wax mbaa mu noppi, nee na kon su boobaa wax ak noppi dañuy yem, te wax ak noppi yemuñu. Waaw, mu ne kon fal yaqul, na wax xayran lu baax, aw liyasmut te noppi. Bu lu baax la jeexee na noppi, ndax ku wax li baax ba mu jeex te noppi woo, loo waxati lu yàq lay doon. Waaw, ku wax fulla te noppi woo, loo waxati yàq lay doon. Ku wax lu jag te noppi woo, loo waxati yàq lay doon. Waaw, tabarkàlla. Mu ngoog. Kon Yii ñu doon lim yépp, ku ci def lenn wala ku ci bàyyi safaan ba, li muy tekki mooy sa imaan na ngay dàqu. Waaw, sa imaan ma ngay dàqu. Waaw, Yàlla bu suñ imaan dàqu nag, suñ imaan yàlla na sax dàkk. Waaw, diggante bees bët bu set, te Yàlla baaxe nu ba nuy mën a nekk ca la koy baaxal. Waaw, Borom subhaanahu wa taala bu ñu demee ci suuratu Alfurqaan, ba muy tagg ibaadu rahmaan, ba muy tagg ibaadu rahmaan, daf ne wallazina laa yad'uuna ma allahi ilahan axar. Aw gaaya ngi nii ci pénc mi, du nu bokkaale. Yàlla nee na ibaadu du bokkaale. Koo gis muy bokkaale du ibaadu. Ibaadu du bokkaale. Koo gis muy bokkaale du ibaadu. Moo tax ibaadu yi daw yu baree baree bari ci pénc mi yuñ jàpp ne bokkaale la, ndax ginnaaw daal lëndëm, dafa sew, naqaree xam. Loo dégg ñu ne ca di ñol-ñoli moom laak du moom ba fa. Wolof nee na dana màtt ak du màtt, bul jox sa loxo. Benn ñaaral ba, wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bil xaq. Yàlla nee na ibaadu du rey, du rey nit. Waaw, du tuur, du rey bakkan. Waaw, ndax yonent bi nee na yéen a ngi baax ba faw li feek seen loxo taqul deret. Bu seen loxo taqee deret nag xamatuma ci dara. Wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allah illa bil xaq. Illa bil xaq mooy ku ñu attee rey, ku ñu attee rey ñu rey la, rey googa ñu attee rey ñu rey ko ca, loola bàkkaar nekku ci. Wala yaznuun, ne na ibaadu du njaaloo, ne na ibaadu du njaaloo. Ku def lii nag yalqa azaama, am na bàkkaar. Waaw, am na bàkkaar. Yàlla ñu Yàlla musal ci def bàkkaar. Kon loolu nga dégg lépp ci ay jëf yoo xam ne day dàq imaan, ci meññitum tawba la nit kiy dellu ginnaaw tuub. Qaala taala wa inni la gaffaarun liman taab, wa inni la gaffaarun liman taab. Mu ne man akamaa mën a jéggal ko tuub, wa amana wa amila saaliha thumma ihtada. Waaw, day tuub, gëm, jëf-jëf ji baax, tege ci njub, Yàlla mu ne ma jéggal ko. Kon tajdiidul imaan ci ki tuub am nay dalail, ay tegtal. Waaw, am na ay màndarga yoo xam ne ku gis ki tuub xam ko ca moom, ku dund ak moom xam ko ci moom. Waaw, la ca jiitu, dañu daldi xam ak mbaaxam, wala moom day xam baaxuk subhaanahu wa taala ci sutura sim ko doon sàng jamono ji muy def li ñuy tere. Yëg ne boroomam ma ngi ko doon gis démb, mi ngi koy gis tey bi mu tuubee. Bokk na ca seede gu mu yëg ne ki xam lépp a nga ko doon seede, waaye bàyyi woon ko fi ab diir ndaxu mbaaxam, bëggoon mu agsi ci fii mu àgg tey, mu di ak tuub. Bokk na ca jaam bi xam tedd ngay boroomam bi nga xam ne moo tàllal loxoom ngir way tuub yi tuub, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Waaw, teraangaam ak tedd ngaam aji tuub ji xam ko ca. Bokk na ca yooyu aji tuub ji xam baaxaayu borom bi ak suturam su bari si. Fa inna al maghfirata fadlun min allah. Waaw, fa inna al maghfirata fadlun min allah. Ndax sutura baaxug Yàlla la.
Comme ko sàng sàng kenn du xam sëg jubati. Waaw, tabarkalla. Moo tax sunu borom bëgg ku xam ci nit ayib, nga góorgóorlu ba nëbbal ko ayibam jooja. Sëriñ Cheikh Mbàkke radiyallahu taala anhu doon na wax ne nit ñi ku leen munta nëbbal seen sikk yi, mëtoo leen kilifa. Waaw, mëtoo leen kilifa. Waaw, tabarkalla. Sëñ Babacar Sy Mansour al Khalifa nee na nit soo ko bëggee defar danga koy gën, soo ko munta gën nga tane ko. Wallaay, nee na nit danga koy gën boo ko bëggee defar, soo ko munta gën nga fexe ba tane ko. Waaye koo gënu tanewoo ko bëgg koy defar du sotti. Koo xam ne gënoo ko tanewoo ko, noo koy defare? Noo koy defare du sotti. Waaw, mu ne nit danga koy gën mbaa nga tane ko. Waaw, door ko mën a defar. Bokk na ci yooyu kon nit ki gis baaxaayu Yàlla, gis suturaam, moom Yàlla ku bari sutura la, jalla jalaalu azza kamaal. Bokk na ci yooya tuub gi mat sëkk, yóbbu la ci fi torox torox lu yem li rabbika, yóbbu la ci fii rëccu yem. Waaw, yooyu yëpp mu yóbbu la ca. Daal indi la nag ñaari martaba wala ñeenti martaba. Martaba boo xam ne day nekk diggante nit keek mbindeef. Martaba boo xam ne day nekk torox toroxloog topp ak jaamu. Martaba boo xam ne day indi almahabba, muy ñetteel bi. Waaw, ak martaba boo xam ne bi day indil aji tooñ ji nga xam ne moo tooñ boromam dullul maasiya, waaw, wal jinaaya. Ndax ñaare ku tooñ day toroxlu. Gis nga ñoom Sadio Mané bu ñuy fubal, bu benn waaye defee benn coup franc, arbitre daw wut si ko, arbitre daw wut si ko, da nga si mu boot ay loxoom ci ginnaawam pour wan arbitre ne réccu naa li ma def. Léeg-léeg ñu defee ko façon boo xam ne bii arbitre bu doon génne rouge day mu jàgg fomm ko génne jaune, wala mu nar a génne jaune fomm ko def ko verbal. Waaw, daal lay avertise verbalement. Waaw, tabarkalla, lu am solo la. Noonu ngay xool kon ki def faute ci terrain bi, toroxlul arbitre, boot ay loxoom, xaw a sëgg, nangam nangam, yooyu yépp jullit bi nga xam ne mooy tuub moom tam nu la def kanam boroomam subhaanahu wa taala, wan ko ne du ma dara, du ma tus. Waaw, la maam Cheikh El Hadji Malick waxoon ca fala budda abdu, waaw, abdun salilun, bala bokk ca wasilatul muna bàkku mustarshiduna yi ndeysaan, abdun salilun, waaw, abdun salilun faqirun xaashiun wajilun soo jasain aasifun yallaahu yallaahu. Gis nga kooku ilayka maddal yada rajaa magfiratin habli musamahatan yallaahu yallaahu tamawajal baxru. Mbokk yi, benn bind nga noonu kon ci ilallahi ibadallah tabarakallahu. Ñaan borom subhaanahu wa taala may nunu tabarakallah man koo jariñoo, man mii wax ak yéen ñiy déglu. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo. Ak si nañ fa war a yëkkatee jataay bi, ndax suñ mbokk yi ci xibaar yi ñoo nekk ñi taxaw yor seen këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mi C3S nekk fële ci yoonu Raglos ca Kër Masaar, di jaay loo xam ne baax na te du xumaag. Jërë ngeen jëf. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Gannaaw dana toxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.